Mbokk yi, bismillah ci xibaaru 8 waxtu yi ci Télévision Futurs Médias. Faty Dieng lañ ci àndal. Ibee kook li président Macky Sall wax démb ca Touba, autoroute bi jëm Touba jógee Thiès, Ila Touba la ñu koy tuddee.
Ila Touba lañ koy dippee. Loolu mooy kaddu njiitu réew bu Sénégal Macky Sall. Ngeen ko xamee, ma nga ca nganam ga ca Touba Mbacké. Moom sax foofee la fanaan tey ji. Bu jullee tisbaar, julli aljuma ba noppi, ci lay dellu siwaat fii ci Ndakaaru, moom njiitu réew bu Sénégal. Ci fàttali, démb as ñu nekk ña yeewoo Touba dañoo daal di génn ca mbedd ya tertu ko ni ko xalif général des Mourides santaane woon. Ñu wax ci beneen xibaar boo xam ne ci suba ba léegi ñu ngi koy yaatal, muy gendarmerie bi ñu bëgg a teg ci tutelu ministère de l'Intérieur. Loolu nag ñu ne lu mën a nekk la bu nu sukkandikoo ci Abdoulaye Daouda Diallo. Démb ca Assemblée nationale fa la ko waxee. Nee na nag fi mu ne nii ña ngay jàng projet ba, waaye nag kàddu gu mujj ki ko moom rek xam ngeen ko, njiitu réew bu Sénégal la. Dañ koy teewlu, Abdoulaye Daouda Diallo ak Salimata Aw Seck.
Xam nga, ministère bi léegi yokku na quand même sécurité publique. Sécurité publique nag moo di sécurité bu nekk ci réew mi yëpp, te loolu ci biir réew ñaari structure yi ñoo ko yor, maanaam muy police ak gendarmerie. Loolu su dañu xalaat ne que dafa war a am kenn ki nga xam ne moo war a décider politique boobu laa ñu appliquer ko. Te gis nañu aussi liggéey bu ñu def ñoom ñaar ci wàllum sécurité intérieure récemment ci sommet de francophonie bi, maanaam muy lëkkaloo bu nekk police ak gendarmerie bi nga xam ne yematuñu ci benn gox. Du ñu wax ne fii gox gendarmerie, fii gox police la. Non, dañu wax ne ñun ñooy lëngaloo suñu ñaari doole pour ñu liggéey ci. Alors ñu rafetlu ko, ñu xalaat ne effectivement que war nañu mun bokk ci benn ministère. Mais kooku it chef de l'État moo koy décider. Ñoo ngi ci étude bi, suñu paree dinañ ko jëbbal, moom mooy xam effectivement ndax dina ko mun jàllale wala day nekk ba ci kanam.
Ñu wax ba tey ci ministère de l'Intérieur ak it budget bi nga xam ne yokk nañ ci lu toll ci 7 milliards ak 100 millions ak 48. Abdoulaye Daouda Diallo ne lu ni mel lu tax mu am mooy liggéey ba dafa bari, te fi mu ne nii sas wa diis na diis goo xam ne faaw nu yokk yokk koppar yi. Député yi ba nu jëlee kàddu ci assemblée, ñoom li ñu dellu siwaat rek mooy ASP, agent de sécurité proximité yi nga xam ne teg nañ leen ngir ñu jàppale askan wi ci yenn yi ak yi nga xamante ne sit soxal na wàllum loi mi ñeel parité. Dañ ci ànd it ba tey ak Salimata Seck, Modou Diop, ñoom ñaar ñoo teewaloon Télévision Futurs Médias démb ci Assemblée nationale.
Loi bi jëm ci wàllum parité, jigéen ñu bari tey dañoo ñëw ci Assemblée nationale ngir ñu respecté ko.
Pour nga am développement bu durable, da ngay fob jigéen teg ci kanam. Loolu pays yi nga xamante ni mën naa ni même pas 1960 ñoo nekkoon pays yi mujj bi ñu bëggee développé, dañoo fob jigéen teg ko ci seen kanam.
Ci laaj boobu nag, Abdoulaye Daouda Diallo daal wane position bu leer.
Amoon na jafe-jafe application si ñaari gox, muy Touba xam ngeen ko, muy Xelkom, ba tax na am benn député bu ko joytu woon bu ñu amee commission des finances. Man sama xel aujourd'hui nekkul si xalaat laalaat parité, maa ngi koy xool peut-être que nu ñu koy gën a appliquer mu gën a yaatu.
Comportement wu agent sécurité de proximité yi, am na ay député yu ko ñaawlu. Jëwriñ gi ñu dénk wàllum biir réew mi di dalal xel yi.
C'est vrai que ça fait 10 000 agents. Bien évidemment, par moment, ça ne manquera pas, partout, dans toute corporation.
Bërëb bu liggéeyukaay boo gis rek am na problème yu mel nii, waaye nag dëgg la nag, il faut ñu jéem a recadrer. Booy xool ci région yi, dinañ fexe ba def fa ay brigade pour que ñu contrôler bu baax a baax, waaye fi mu toll nii nag, il faut ñu may leen seen chance.
Donc faire l'évaluation, au besoin sanctionner positivement comme négativement le comportement des agents.
Ci diirug ay waxtu, député yi ak jëwriñ gi ñu dénk wàllum biir réew mi waxtaane nañu lu ne lu jëm ci ñu gën a yokk poste de police yi ci quartier yi nga xamante ni dañ ni dafa dangereux, wante itam yokk capacité wu brigade yu ci mel ne sapeur pompier, ñu gën a mën a njaxlaaf bu jëye amee ba mën see génne nit ñi.
Salimata Seck, sant nañu la. Ñu wax ci beneen secteur ñeel li di urbanisme ak it lu jëm ci wàllu dëkkuwaay. Club bi nu dippee Club de réflexion sur l'urbanisme di yëngu ci lu ni mel, amal nañu ay waxtaan. Li nu bëgg nag moom mooy soppi xar kanamu boobile secteur. Lañ ci jublu rek mooy lépp gën a yembandi ci askan wi. Démb seenum ndaje, Ndey Mboose Siak Jaafaxa Ba ña nga fa woon.
Xataayu dëkkuwaay yi ci Sénégal jaaxal lool kuréel bi di Club de réflexion sur l'urbanisme. Ñi ñoom nee nañ fii dëkkuwaay yooyu tollu tey lu jara jàngat la.
C'est le
Nan la dëkkuwaay yi war a doxee? Est-ce que ñun document yu ñu am pour defar dëkkuwaay yi, maanaam ville yi mel ni comme Dakar, Thiès, Saint-Louis, mel ni comme Kaolack, Tambacounda ak Ziguinchor, dëkk yooyu, est-ce que ñun outils yu ñu am lu ñu sukkandiku pour defar dëkk yi, est-ce que baax na ba léegi? Est-ce que mën nañu permettre mu jël en charge besoin population yi?
Yile jafe-jafe ñi gis ne mën naa yàqal askan wi lu bari.
Tey dana on est confronté à de grandes situations. Bu ñu jëlee exemple Pikine wala ñu jëlee exemple Guédiawaye, dafa nekk ay zones yoo xam ni amatuñu suuf te population day gën a bëri, dañuy soxla kër, dañuy soxla école, dañuy soxla hôpital, dañuy soxla dispensaire, mais ñoom fu ñu dëkk noonu mënatuñu am loolu. Si suñu outils yi, est-ce qu'ils permettent de gérer ces aspects là? Moo tax sama présentation bi may def, may waxtaan ci rénovation urbaine. Rénovation, fan na nga ko war defee, nan na nga ko war defee, requalification bu ñuy wax, est-ce que ci banlieue dong na nga ko war def wala est-ce que ci zone yëpp na nga ko war def?
Waaye lan lañu mën a def ba saafaral bile jafe-jafe?
Waxtaan dëggu pour mën jël xalaatu ñëpp, pour mën a dugal yenn aspect yoo xam ne boolewuñu ko ba fu mu toll nii: aspect environnement, aspect inondation, aspect risque, aspect catastrophe, aspect changement climatique, aspect sécurité urbaine. Aspect yooyu yëpp dugaluñu ko su sunu urbanisme, te aspect yooyu ñoom suñu xoolee léegi situation bi, aspect yooyu ñoo gën a urgent.
Nit ñi di gën di yokku, dëkkuwaay itam di gën di xat, li ni mel di jur banditisme ak délinquance yi askan wi di dund.
Ndeye Mbose si ñu des ba tey ci xibaar yi suba gi, wax ci lu jëm ca boulevard ba nu dippee Abdou Diouf. Loolu ma nga xew ca Njàmbur, Louga ga mu fekk baax la ñu ko doon daloo. Ko fa teewoon nekkoon secrétaire général bu OIF, nekkoon itam njiit réew bu Sénégal, moom président Abdou Diouf. Wax na it mbégte mi mu àndal, daal di it sargal ña ko def, muy maire bu Louga ak ki ñoñam. Waaye nag nee na lu njiit njaaga, njiitu réew bu Sénégal président Macky Sall moom mooy njaag. Ñu dem ci diwaanu Njàmbur, fekki fa ndawal Télévision Futurs Médias, Thierno Fall lay wuyoo.
Boulevard bi gën a mag ci Louga tey jii tudde nañ ko président Abdou Diouf. Loolu nag di dogal bu nga xamee ni municipalité bu Louga jël na ko ngir rek delloo njukkal ki nga xamee ni rek doomu Njàmbur la.
Képp ku naan Abdou Diouf deful dara, je pense que da ngaa xamul rek, mais Abdou Diouf mi sag la. Dëkk Abdou Diouf laa dëkk rek doy na sag. Te tey képp koo xam ne ab intellectuel nga, boo sañoon tey da nga am parcours Abdou Diouf. Kon ngàcca ngàllaama la président, yaa daan wax ku def lu rëy am lu rëy. Kon nag tey waa Louga sargal nañ la.
Projet bi nag, maire bi fi jëkkoon a nekk moo ko dooroon, waaye tey jii ki nga xamee ni moo ko fi wuutu daal dina koy yeggale.
Mooy gërëm monsieur le ministre, monsieur le maire Moustapha Diop, gërëm ci madame le ministre Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xam ni moo ko sumboon, Moustapha Diop ñëw yeggale ko. Waaye loolu yëpp su amee, Wolof Njaay nee na lu nit njaaga kuy njaag président Macky Sall.
Ci jàkkaarloo mag askanu Njàmbur wi ko jagleel tertu bu rëy bi, président Diouf yëkkati kàddu yi le.
Léegi yéen ma moom, ndax jeexal naa, amatuma vie publique, dinaa am vie privée, te vie privée boobule Louga dina ci am place am ndax moo ko moom.
Ki nga xamee ni moo nekk tey jii ci boppu mairie bu Louga daa di moom yëkkati ay kàddu rendre hommage ki nga xamee ni moo di El Hadji Djily Mbaye. Ci ndaje mi nag, mboolem lu bokk ci patrimoine culturel bu Njàmbur daal di nañ koy wone ci kanamu gan yi nga xamee ni si bokk na ci ay personnalité nationale ak internationale, waaye itam ay kilifa administrative municipal ak ay kilifa diine ak aada.
Thierno Fall, sant nañu la. Tey yem ko 5 fan ci weeru décembre di bés bi nuy fàttaliku Nelson Mandela ba mu génnee àdduna ba léegi mi ngi toll ci at. Moom Madiba fële ci Afrique du Sud ga mu fekk baax, ñu amal fa tey ji ay ñaan, waaye it waxtaan ne ndono lim fi bàyyi ak it ni nga xamante ni si ndaw àdduna war nañoo roy ci moom. Fii ci Sénégal itam kenn demul ñu des, borom xam-xam yi ñi ngi wéy di amal ay ndaje yu am solo. Ñu ne sax ASER jàpp dibéer daañu amal loolee ñu naan Mandela Weeks, 2 fan ñu waxtaanee Mandela ak ndono lim fi bàyyi ak it ni mu nekkee li nga xamante ni si mooy exemple ci àdduna. Pape Cheikh, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru 8 waxtu yi.
Jërëjëf soxna Faty Dieng. Kañ ngay dem Touba? Xanaa dimanche?
Incha Allah.
Soobee Yàlla, ñu ngi lay gërëm bu baax. Loolee nga tëjee, dañ ciy taxaw tuuti jëm ci Nelson Mandela.